إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. سدد لساني، نور جناني، صف أماني، وسد برائي، وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. وسكل بي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها، ولي بحساقة ونورا، وفي الصراط يسر المرورا، وهب لي سكر بسكر كل حين، وعدني من جملة المقربين. ولا تسل يا مالكي دليلي، وهسبني يكن خليلي، وعلمني من لدنك علما حتى أصير راسخا خدما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe bi fi tey, mbokki jurit yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax ci bés bu mag bi ñu génn ak bés bu mag bi ñu nekk, muy Iidul Adhal Mubarak, waaye itam ci guddi gu mag gi nga xam ne mooy guddi gi sant Serigne Saliou Mbacké. Di siyaar ñëpp, di bale xaq ñëpp, waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, al xalifatil aam li taifatil muridiya, sunu boroom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te mu ànd ak wer, ba mboolem ay naalam ak yéeneem ci liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, sunu boroom subhanahu wa taala defal ko ci lu kaw njort te ànd ko ak jullit yi, rawatina taalibe yi. Waaye itam di siyaar Sëriñ Mouhamadul Moustapha Fall, moom sëñ Modou Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wer, ba mboolem ay naalam ak yéenam ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom jàppandal ko bu baax te ànd ko ak jullit yi, rawatina taalibe yi. Di siyaar mboolem kilifa yi tey ci baas bi. Yaakaar naa bu ñu tuddee sunu kilifa, sunu sëriñ Baye Mbaye Diouf, buñ tegee nuyoo bi ak siyaar bi ci loxoom, dana ko jàllale ci ñëpp. Waaye di siyaar itam sunu jëwriñ ji nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Faye, moom itam di jàngkat bu xasida bu mag, di sëriñub daara, ñoo koy ñaanal bu baax sunu borom gën ko taxaw. Waaye te di siyaar ñëpp, di jéglu ñëpp, di siyaar itam mboolem képp koo xam ne yaa ngi teew ci baas bi, bàyyiwuñ kenn, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw. Ñuy fas yéene ñëw ci benn thème boo xam ne thème bu am solo la, ñu fas yéene cee leeral rek suñu kem kattan li nga xam ne su borom jàppandal na ko ci li ñuy wax yàqu-yàquteg jamono. Yàqu-yàquteg jamono, buñ ko waxee, waxin la wu ñu mën a dégg ci ab nopp, waaye kenn ku ne xam na ne jamono moom du yàqu ba ila yawmi diini, ndax asamaan si ba ko suñu borom sàkkee ba léegi mu tiim nit ñi, mësuñu gis dara lu jiite ji di rot. Biddiw yi ci nekkoon ba léegi ñoo ci nekk, jant bi ci nekkoon ba léegi moo ci nekk, weer wi ci nekkoon ba léegi moo ci nekk.
Waaye itam ñoom ñëpp nañ leen baaxoo woon a xàmmee ci ay leeral, ba léegi ñu ngi koy leeral. Fañ doon fenke ñu ngi fay fenke, fañ doon soxi ñu ngi fay soxe. Kon buñ ne yàqu-yàquteg jamono, lan lañ ci jublu? Mooy doomu aadama yi dund ci biir jamono lañ jublu ci yàqu-yàqute googu. Ndax doomu aadama mooy soppeeku, doomu aadama mooy soppeeku aw doxalinam, soppi aw melokaanam. Bu ko defee sunu borom itam soppi la mu ko doon defal. Ndax sunu borom ci boppam wax na ne inna Allaha la yuxayyiru ma bi qawmin xata yuxayyiru ma bi anfusihim. Sunu borom di soppi wen doxin ba mu doon doxaleeg doomu aadama yi, fekk doomu aadama yi lu dul ñoom ñoo soppeeku seen bopp. Ñu tollu jamono joo xam ne ko am xel di xalaat, képp koo xam ne am nga gis-gisu xol wala nga am gis-gisu bat, xam nga ne doomu aadama moom soppiku nañ bu baax a baax ci seen melokaan, ci seenam col ak seen yar ak seen lépp ak seeni xam-xam. Jamono jooju nag fii mu toll di mujjug jamono, muy aaxiru samaan, mu doon jamono ji doy waar joo xam ne li ëpp ci nit ñi, la gën a bari ci ñoom, la Yàlla xam doy na. Ndax toll na jamono joo xam ne bu 100 nit faatu wandoo, 10 nit rek ñoo cee dem aljana. Kon 90 yépp sawar lan jëm. Li ko waral fi jamono tollu tey, buñ dee ba ca kanam ñu àggaat ci jamono joo xam ne 10,000 nit bu ñu faatu wandoo, kenn rek moo cee tabbi aljana, wala sax kenn du ca dem aljana, ñëpp sawar lan jëm. Loolu bu ñu dee xool Alxuraan karim, di ñu gis nu borom di wax bi muy wax ak Iblis, lu mu ko waxoon: la am la ana jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Yow Iblis, dana la feesal ci biir jahannama ak képp ku la topp ca ñoom ñoom ñëpp. Waaye gisuñu fenn ci Alxuraan karim foo xam ne su borom dafay wax ne ajana moom dana fees. Sawara rek la wax ne dana fees, te la koy feesal du len du ay nit ak i jinne. Ñu tollu ci doo jamono joo xam ne doomu aadama yi war nañu dellu si war seen xel bu baax, gën a fugluwaat seen boroom, gën a xool tam li taxoon seen boroom bindal leen, wàcceloon ci kaw suuf. Loola lu mu doon? Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sunu boroom nee na bindu ma nit ak jinne du dul ñu jaamu ma. Jaamu googu nag sunu boroom am na mu ko reddee ci sariya, waaye itam yéeni woon ay jàngalekat muy al mursaloon, ay yonent yoo xam ne boo dee xool seen lim, dañuy wax ne faqakadu min uluf, 100,024 ci ay yonent la suñu borom yónni woon, buñ leen booleeg anbiya yi. Lañ taxoon a jóg mooy jàngal doomu aadama yi, xalal leen aw yoon wu nu mën a jaar ba jëriñu, xalal leen itam yoon wu nu mën a jaar ba xam kan mooy seen borom subhanahu wa taala. Mursaloon yi bi ñu fi jógee, moo am ay saxaaba yoo xam ne saxaaba yooyu yonent yi alayhim salaatu salaam ñoo leen yaroon. Bi ñu fa jógee am ay taabiin, ba mu fa jógee am ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo ñëw taxawe comme taxawaay yonent yi alayhim salaatu salaam, di jubal nit ñi, den gindi, den teg ci yoonu siraatal mustaqim, ba ci suñu jàmbaar ju mag ji Cheikh Ahmadou Bamba ni mu dikkee, nga xam ne li ko tax a jóg la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq, sa mbam def maa yónni ngir ma met li jikko yu tëdd yi. Loolu moo taxal ñëw Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Doomu aadama nag, sunu borom xoolul alalam ji mu am, xoolul itam yérem yi muy sol, xoolul fi muy dekk, waaye li muy xool ci moom xolam bi lay xool ak jëfam yi lay xool. Te balaa jëf yee mën a baax, faw xolub doomu aadama bu baax. Kon buñ ne bu koy defar jamono wala ba buñ bu koy defar doomu aadama, lan la ñuy ban matière la ñu war di jëkk defar ci moom? Mooy ab xolam. Ndax Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu dafay wax ne alqalbu kal maliki fil a'da'i mahma yamil tamil maaqidai. Sëñ Tuubaa ne ab xol ni mu mel ci doomu aadama mu ngi mel ni ab buur ci am réew.
Xam ngeen ne président de la république mi di Macky Sall boo xëyeen rek gën a benn décret nañ ko appliqué, nañ def nangam ak nangam wala nañ bay nangam ci Sénégal, boobaa ku ko baywul dina am na bu doxe ak yow. Xoolal doomu aadama itam noonu la mel ci nit. Moo tax ñu ne bu fekkee bëgg ngaa defar say cër, yar leen bu ñu jub, na nga jëkk sa xol yar ko, defar ko ba mu jekk, nga xam ne saa yu jëkkee rek cëri doomu aadama yépp dafay baax, doomu aadama du tal lu dul jaamu boroomam. Saa yu sàgganee ba xol boobu yàqu it, doomu aadama amatul lenn lu muy defal lu amal suñu borom njëriñ, amatul lenn lu muy def suñu borom lu suñu borom soxla. Ndax xol mooy matière bi gën a am solo ci doomu aadama. Alayhi salaatu salaam dafa toog saxaaba yi ne leen, ndax duma leen wax aw suuf woo xam ne dafa ne ci doomu aadama, saa yu baaxee jëfi doomu aadama yëpp baax na, waaye saa yu yàqoo doomu aadama ay jëfam dara mënatu caa baax. Ñu ne ko suuf woowu mu doon, mu ne leen alaa wahiya al qalbu, ab xol rek laa ci jublu. Cheikh Ahmadou Bamba bi mu dikkee ngir nit ñi jub, ngir nit ñi yaru, ngir nit ñi xam seen borom, dafa bind ay téere yu bari, li ko commencé ci tasawudu sixaar, tasawudu subaan, jawhar nafis, masalikul jinaan ak yeneen téere yu bari bari, nga xam ne taxoon Sëñ Tuubaa daan son di ko bind lu dul du len lu dul doomu aadama yi jàng ba xam seen borom, xam fi ñu teg seen tànk. Ñu gis xew-xew yi xew ci jamono, lu mel ni ay xëccoo ak ci xuloo, seen borom di texe ay tawam du taw, di suuxal ay gaal ci géej yi, di def ay tremblement de terre, suuf si xar, ay étage di daanu, reyante bi bari ci mbed mi. Li ko war a du lenn lu dul saxaral fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Sunu borom nee na yàqute fay na ci géej ak jéeri te daa waralu ko lu dul doomu aadama yi ko fagu seen loxo. Doomu aadama yi ñoo koy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waxoon ne bu ñu demee ba doomu aadama yi fetarlu, nangootu ñoo jaamu seen borom, nangootu ñoo bay yéen tere seen borom, Yàlla dana leen xiirtal ak buur bu mag bu am doole boo xam te nii danañ def loo leen neex, ñu koy bëgg a faj te duñ ko mën a faj, duñ ci mën dara. Jamono yu ci lañ nekk, nañu xam ne lépp ñu gis ci réew mi nun doomu aadama ñoo ko faglu suñu bopp. Waaye bu ñu meloon nañu war a mel, suñu borom du ñu bàyyil dara. Bu ñu ñaanee suñu borom, suñu borom may nu. Waaye itam bu ñu soxlaa len ci wàllu xiiwal dañ koy am ba mu day sekk, waaye defuñu loolu. Noono gi bari, rembaaj gi bari, fen yi bari, wor yi bari, te loolu xam ngeen ne benn ci du jikko doomu, du jikko julit. Sëñ Tuubaa waxoon ne aleykum ya maasar ixwaani bi taatillahi bila udwaani. Yéen samay mbokk, Sëñ Tuubaa ne yéen samay mbokk, yéen ñëpp maa ngi leen digal na ngeen topp Yàlla te bu leen noonoo, na ngeen topp Yàlla te bu leen noonoo. Sallallahu alayhi wa sallam xam ne ne jullit yëpp ay mbokk la ñu war a doon. Ginnaaw bi ko alxuraan karim yaxalee, innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Mbokk yëpp, jullit yëpp ay mbokk lañu, na ngeen rafetal seen diggante mbokk yooyu. Sëñ Tuubaa ne aleykum ya maasar al ixwaani bi taatillahi bila udwaani, na ngeen topp Yàlla te bu leen noonoo yéen samay mbokk. Inna tahaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaanu. Sëñ Tuubaa ne soppante ngir jëmmi Yàlla, loola mooy ngëm Yàlla. Te itam ñi ko def ñoom dañuy am mbégte, dañuy am kóolute, dañuy am sécurité. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn ci yéen du gëm Yàlla ngëm gu met lu dul ni mëgal boppam di ko bëggal moroomam. Kon nit ki war na saa yu xëyee suba ba ngoon li mu yéene boppam na ko yéene mbokkam jullitam. Waaye chaque jour ñu ni ko ay doomu aadama yoo xam ne dañuy yéene seeni mbokki doomu aadama ab sefaan. Boo sañ yow rek am lu baax, boo sañan yow rek amu tur, boo sañan yow rek la sa bés di jàgg, boo sañan yow rek la sa sekk di taaru, boo sañan yaay am oto ba rafet sa morom du ko am. Kon nun fan lañ jëm? Nañu seetal suñuy xol defar ko. Sëñ Tuubaa daal di wax ne ama taxaasudu fali saqawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Iñaanante moom dafay xëcc seeni boroom jëme leen ci ak texe di te duñu am benn baneexub xol. Xam ngeen ne ab iñaan moo fi gën a sonn, ndax ki nga iñaane da ngi suñu borom di ko dimbali, di ko yëkkati, sa xol di gën a tàkk, ngay gën a am problème.
Feebar la boo xam ne ku ci mucc rek suñu borom muccal na la, waaye nag nage de ba mucc yaa koy jéem a gën ci sa xol. Sëñ Tuubaa daal di wéyal, daal di wax ne wa afdalu xisaali xubbun fil jamil wa fi rasuli hibbihi ni'mal xalil. Sëñ Tuubaa ne mboolem jikko yi bañ ko jooree fa suñu borom, jikko ba ca gën mooy soppani ngir jëmi suñu borom. Wa afdalu xisaali xubbun fil jamil wa fi rasuli hibbihi ni'mal xalil salla alayhi bi salaamillahi fil ali wa sahbihi wa mawalahu. Sëñ Tuubaa daal di wax ne man kaana fil qur'ani sa ijtihaadi maal ulumi fa huwa xayru haadi. Ki ngeen war a topp, def ko seen royukaay, def ko ab sëriñ, na doon koo xam ne dafay géeju ci jàng alquran karim ba mokkal ko, waaye géeju ci mboolem fanay xam-xam yi. Léegi ñu xool nit ñi ñu topp, li ëpp ci nit ñi toppatinu borom xam-xam, toppatinu borom alquran karim. Ñan la ñuy topp? Borom alal yi, borom alal yi kacoor yi deng deng moom la ñuy topp. Kon nit ñi mu mel ni kon jamono ji toll li ëpp ci ñoom gëmatoon yàlla alal lañ gëm, waaye jaamatoon yàlla alal lañ jaamu. Ba boo amul alal sax kenn du la naw, dañ lay xeeb, kenn du la dugal seeni programme, duñ la tudd saw tur, kenn du la faale. Boo daqoon a jàng ci réew mi ab xam-xam, gën a doon imaam bi gën a maanu ci réew mi, te amoo alal, kenn du la faale, ñëpp dañ la wën ginnaaw, loo digle kenn du ko def. Doomu aadama yi ñàkk nañu ngor. Doomu aadama yi xalaatanu kan mooy seen borom, xalaatanu mukk seen tëraay yu bamel. Te bamel di nekk boo xam ne lu mu yàgg-yàgg doomu aadama bu nekk da nga fa jaar, te loo defoon ci kaw suuf boo fa duggee di nga ko bindaat, di nga ko tariwaat. Ku koy bàyyee xel doo nekk ci àddina sàggan wala ngay saay-saay. Sëñ Tuubaa daal di wéyal, daal di wax ne talaasama tilaawatal kitaabi wala sima nusama almatabi. Na ngeen taqoo jàng alxuraan karim, di diglante lu baax fa ngeen tollu, ànd ak di tuubal seen borom. Loolu la Sëñ Tuubaa digle. Ana fenn foo xam ne dafa wax ne usikum bi sittati kalimatin fiihinna mi'atu fiihinna sittu mi'ati faidatin. Maa ngi leen dénk juróom benni baat yoo xam ne bu ngeen ko defee di ngeen ci amee 600 njëriñ. Juróom benni baat yoo xam ne bu ngeen ko toppee te jëfe ko di ngeen ci jële 600 njëriñ. Juróom benni baat yooyu yan la? Mu daal di wax ne isa taxala naasu bil fadaili fastaxil anta bil faraidi. Bu fekkee doomu aadama yi dañoo xëy dégmal ay ngeneel di wuti ngeneel, yow na nga dégmal faratay suñu borom yi te di ko jëfe. Li suñu borom farataal ci yow na nga ci jublu te di ko def. Waxtu woo ko defee da nga am 100 njëriñ ci loolu la Sëñ Tuubaa digal. Isa taxala naasu bil xalqi fastaxil anta bil xaaliqi. Bu fekkee mbindeef yi dañoo dégmal wuti mbindeef seen morom mbindeef yi, yow na nga dégmal yàlla suñu borom mi sak mbindeef yi. Nga gis ne jamono yi toll lu ëpp ci nit ñi seen jëf ak seen i wax ak seen yëngtu jëfuñu ko ngir yàlla, waaye dañu koy jëf ngir doomu aadama yi. Perte nañu. Lépp looy def suba ba ngoon wala nga di ko wax, képp koy dimbali itam na nga ko dimbali ngir jëmi suñu borom. Mooy isa taxala naasu bil xalqi fastaxil anta bil xaaliqi, isa taxala naasu bi saahiri fastaxil anta bil baatini. Sëñ Tuubaa nee na waxtu woo xam ne nit ñi dañoo dégmal mbirum saahir, yow na nga dégmal mbirum baatin. Mooy bu ñuy feeñal seen jëf, yow na nga neb say jëf. Bu ñu toogee ci ay mbooloo di jàng alxuraan ak xasida ak di mën a werde, yow la ngay def sa borom na nga ko wéetal sa, na nga ko def sa biir kër, neb ko kenn du ko gis. Ndax bari waa na jëf ju feeñ la yamba yàq jëf jooja mooy ngistal. Xam naa dinañ ci ñëw ci kanam. Mu ne isa taxala naasu bi dunya fastaxil anta bi imarati al axirati. Waxtu woo xamee nit ñi dañoo dégmal àddina, na nga dégmal yow sa lu dund kër sa kër alaxira. Ndax àddina kat keroog waroo kan la, àddina diir bu gàtt lay jeex. Da nga ñëw fekk ko fi te da nga dem bay ko fi diir bu yàgg, àddina ne fi. Kon àddina moom jara defa dara. Fala taxurannakumul xayaatu dunya wala yaxurannakum billahil xaruur. Bu leen dund ak àddina gi warte, bu leen seytaane war. Moo tax lépp li ngay def na nga ko def ngir jëm suñu borom, def ko itam ngir boo demee ca alaxira mën ko faa jëriñoo. Sëñ Tuubaa daal di wéyal ne isa taxala naasu bil ilmi fastaxil anta bil amali. Bu fekkee nit ñi dañoo soxla woo jàng xam-xam te ñu jëfe seen xam-xam, yow na nga jàng xam-xam ba pare di jëfe li nga xam. Ñaata doomu aadama dañuy gis ñoo xam ne dañuy jàng ba am ay diplôme yu baree bari, waaye la jàng duñ ca jëfe dara, amul benn lan lu ñu jëfe ca lañ jàng. Te ñoo ñu la alxuraan karim ngañoon, ñooñu la alxuraan karim waxoon ne ñu ngi mel ni ay mbaam yi si fi teere rek, duñ ca jëriñoo dara lu du ab diisaay. Mu ne isa taxala naasu bil xuyubi fastaxil anta bi uyubi nafsika. Waxtu wu mi nit ñi soxla woo xam-xamu Xaybu yow na nga soxla woo sa sikki bopp, fexe xam lan mooy sa feebari xol nga jéem koo saafara, loolu moo gën ci yow. Moo tax la mu waxoon bakkaar yi nga xam te ni moo gën a bon ci doomu aadama, lu mel ni ki jëw, rëy rëylu, njistalu, ndégtal ak naw jëf, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da koo tere woon bépp mu kala boobu mën a doon, rawati nga dib taalibeem. Sëñ Tuubaa waxoon na ne wa yaxrumu alayhi wa yaxrumu alkibru alayhi wa riya wa kasibun namimatun faltadriya. Sëñ Tuubaa nee na dana araam ci bépp mu kala bu mën a doon li ñuy wax rëy rëylu mooy alkibru. Kibru bu ñu xoolee baat bi, alkibru baatub arab la boo xam ne mu ngi composé woo ci kaaf ak baa ak ra. Sëñ Tuubaa daa ne xaqiqatul kibri bi kasri kaafi wa bi sukunil baa bila xilaafi. Nee na xur rafu nafsin ma katmil xaqi ma taasumin wa xamtil xalqi. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu maasee kaaf gi ci suuf, sukkoon baa gi ci kaw, nee na boobaa li ñuy wax alkibru li muy tikki ci wolof mooy rëy. Rëy nag mooy rafu nafsin, footal di yëkkati sa bopp, footal di yëkkati sa bopp, di suufil mbindeef yi, di kawel sa bopp ak di xeeb nit ñi, loolu mooy rëy. Bakkaar la bu bon boo xam ne doomu aadama boo ko faatu waaye loo baax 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 ak loo jaamu jaamu Yàlla amul kenn ku la tabi sa wara, mooy rëy googu. Rëy googu nag bu ñu xoolee ci àddina dañu xam ne lu baree bari ci nit ñi ñu ngi koy dox, ñu ngi koy doxe, ñu ngi koy waxe. Te Seydina Jibril alayhi salaam bokk na ci malaykatil muqarrabiin yi gën a jege suñu borom subhanahu wa taala. Benn bés moom daf koy yëbal ci kaw suuf ne ko yow Jibril alayhi salaam demal ci kaw suuf nga xoolal ma loo xam ne yaa ko gën nga andil ma ko. Seydina Jibril daal di cëppeelu ci kaw suuf si di wer penku ak sawun jër ak càmmoñ, wer na bu seen gisul dara loo xam ne moo ko gën. Mu delluwaat suñu borom subhanahu wa taala ne suñu borom subhanahu wa taala gisuma ci kaw suuf dara loo xam ne maa ko gën. Sa borom ne ko delluwaatal nga xoolaat. Seydina Jibril cëppeeluwaat xool di wer di wer di wer ba fekk benn xaj bu faatu. Seydina Jibril ñëw tiim xaj bi di ko xool di ko xool di ko xool ba mu yàgg, bi mu xalaat ci xelam ne moo gën xaj bi, xelam tiit yet ko, ma daal delluwaat suñu borom. Suñu borom ne ko ndax gisoo loo xam ne yaa ko gën? Seydina Jibril alayhi salaam ne ko wer naa kaw suuf ba mu daj waaye gisuma lenn loo xam ne man maa ko gën. Suñu borom ne ko del siwaatal. Ci ñetteelu yoon bi Seydina Jibril wàccee ci kaw suuf, bi mu dikkee ba tiimaat xaj boobu da koo gaddu naaw ak moom bu ci asamaan si. Xolam daal di ko yeddaat ak xelam, mu daal di wàcce waat xaj bi delluwaat suñu borom ne ko gisuma dara loo xam ne maa ko gën. Keroog la ko suñu borom xamal ne ko xaj boobee nga tiimoon boo koy andi, waxtu woo ko andi woon ba agsi fii danaa la fol gën a ci diwaanu malaayka yi nga tabi sawara. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ne fa kullu man yanzuru fawqal kilaab fal kalbu xayru minhu duuna irtiyaab. Képp koo xam ne yaa ngi séentu ngëneel cib xaj, boobaa na nga xam ne xaj bee la gën ci lu du sikki saka wala werante. Ginnaaw dañ la ne ab xaj waroo xool ci moom jàpp ne yaa ko gën, kon sakkatuma sa morom doomu aadama. Kon laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayru minhum wala nisaan min nisaan asa an yakunu xayran minhunna. Sunu borom ne na bu yenn doomu aadama, bu yéen góor toog di rey seen góor yi moroom jàpp na ñoo leen gën, xëj na ñooñu ñuy rey ak a xeeb, xëj na ñooñu ñoo leen gën. Waaye bu yéen jigéen toog fi béréb di jëw yeneen jigéen yi moroom, seen jigéen yi moroom, jàpp na ñoo leen gën, xëj na jigéen yi seen jigéen yi moroom yooyee ñoo leen gën, ëpp leen maqaam ak daraja fa seen borom. Sëñ Malick Basin Si radiyallahu anhu Saalum la dekkoon, doon taalibu Sëñ Tuba. Jënn jaayam dafa tawat tawat ju miti, mu ñëw si Seexul Xadim wax ko ko, ne ko Mbàkke kat sama nijaay dafa tawat, ma bon nga ñaanal ko. Sëñ Tuba daal di ko jox saafara, ne ko dama ca Saalum nga jox ko tawat, nga jox ko saafara si. Waxtu woo ko joxee saafara si lu mu def boo del si waate ci man nag ma ko wax. Sëñ Malick Basin Si daal di jël saafara si jox nijaayam mu naan, Yàlla su moom dogal mu daal di wëccu, bi mu wëccu wëccu ale suuxu ndaw lu mag. Yàlla dogal diir bu gàtt sëñ Malick Basin Si nijaayam jooju daal di wàccab liggéey, mu daal di ko toppatoo jébal ko boroomam, daal di def directement ñëwaat Sëñ Tuubaa ci njaareem. Bi mu dikkee Sëñ Tuubaa laaj ko ana seen jaay nu mu def mbaa tay na, mu ne ko Mbàkke su Mbàkke kat su borom def na la ca gen, faatu na. Sëñ Tuubaa ne ko bi nga ko joxe saafara lu mu def? Sëñ Malick Basin Si mu ngi gaddu suuxu ndawal woowu takk ko ci ak kaalaam laxas ko ñu Sëñ Tuubaa. Ci la ko woon Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ne ko Malick Basin Si yaa dim li seen jaay. Lii de mooy rëy gi nga xam ne moo nekkoon ci moom, doonte ko ne li mu jàngal nit ci alxuraan karim bari na ba ñu mokkal ko, bu ko faatu waale woon sawar la jëm. Daal di ko xamal ne rëy kat ab cer la boo xam ne kenn jegewu ko suñu borom, te bu nekk ci doomu aadama day dem ba soppale ko ab cer, kooku faatuwaale dem sawar. Sëñ Tuubaa daal di wax ne bari waa gis jëm joo xam ne yéreem yaa nga tilim, karaw ga nga poussière, negam ba muy dekk doo fa bëgg a toog, fekk kooka mu ngi fees dell ak may suñu borom.
Kon kooku jar da xeeb ci lan. Mu daal di gis nga koo xam ne ci kaw suuf fu ñu tudde aw turam, turam daj mboolem suuf sépp, mu yor ay 4x4, dëkk ci ay étage, di sol ay jesneer ak yére yu bari yoo xam te ni fu mu ku mu rom rek nga sumil ko sa mbaxane di ko magal karaamal, fekk kooka golo ko gën fa suñu borom. Kon nit ñi gënante wuñu foofu, nit ñi ñu gënante ci ragal suñu borom subhanahu wa taala ak jëfe ay ndigalam. Kon doomu aadama yi nañu bàyyeewaat suñu xel, xalaataat bu baax a baax, xam ne doomu aadama dara jarul ci kaw suuf mooy rëy rëylu. Ndax doomu aadama ci toqam ndox bi ko suñu borom bind, fu mu taxoon rek nga dem footi ko wala nga dem raxasu. Doomu aadama na xool ci li ko suñu borom bind, bu ko xoolee ci melokaan ko suñu borom bind du rëy rëylu. Doomu aadama bu fa waxtu woo gane àddina, lan la ñuy jëkk def ci moom? Dañ koy sànq ba mu set wicc, doo ko mën a laal. Waxtu wu faatoo, balaa ñu ko jébal borom dañ koy sànq. Kon doomu aadama bu xoolee ci ñetti étape yooyu, bi mu nekkee toqam ndox ci biiru yaayam, bi ni mu juddoo ba ni mu faatoo, étape yooyu mu jaar yépp, doomu aadama amul benn étape bu fort bu mu fi war jaar bu tax muy riir ci kaw moroomam. Bu ci jógee mu des beneen bakkaar bu doy waar boo xam te nii moom la ñuy wax njistal. Njistal nag mooy li yàq réew mi. Sëñ Tuubaa daa di wax ne xaqiqatu riya la dal aqyaasi iqaa qurbatin li qasdi naasi. Sëñ Tuubaa ne dëgg-dëgg njistal ci borom xam-xam yi mooy nga amal ak jaamu Yàlla, waaye jublu ci kenn lu dul doomu aadama rek nga jublu. Sayyidina Imaamul Xasaali daa di wax ne, bi Sëñ Tuubaa daa di wax ne Imaamul Xasaali moom ni mu gisee njistal boobu, nee na wax wala daa Imaamul Xasaali iksar taatin ma al maali. Nee na bu dee ci Imaam Xasaali ni mu ko jàppee, nee na nit ki baril ak jaamu Yàllaam fu mu toll, waaye nag da cay kawe kawelu fu mu toll. Jaamu Yàlla mi ngi def foo toll di ci kawe kawelu rek, jàpp ne yow rek yaa ko mën. Kon jëfoo ko ngir suñu borom, bu ëllëgee yowmal xiyaam yi doo ci am dara. Te sallallahu alayhi wa sallam nee woon na innamal amalu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Jëf yëpp mu ngi aju ci yéene, kenn ku nekk la ngay yéene rek la suñu borom di fay. Bu fekkee jaamu Yàlla ngay def, da nga koy jaamu Yàlla ngir tiyaaba suñu borom ak ab yonentam, da nga am tiyaaba suñu borom ak ab yonentam. Bu fekkee da nga koy def ngir taggu nit ñi, loolu rek nga cey am. Bu fekkee da ngay saraxe ngir nit ñi, doo ca am dara lu taggu nit ñi kese. Bu fekkee itam da ngay def lan ci àddina loo xam te ni nit ñi rek nga ci jublu, na nga xam ne moom bu ëllëgee suñu borom nit ñi rek la lay booleel, te nit ñi ma am ñu dara. Beneen bi ci topp mu doon lu doy waar, mu li ñuy wax fen. Fen nag ñu toll ci réew moo xam ne dañoo mel ni lu ñu farataal, ndax boo dee xool télévision yi ak site internet yëpp, da ngay xam ne fen moom lu garaaw a garaaw te lu tasaaroo la. Ñu organiser ay ndaje yoo xam ne doomu aadama ñoo fay daje di fen. Ku daqa fen yaay ëpp alal, ku daqa fen yaay ëpp million ak ci milliard, di wax loo xam te nii dara amu ca ngir bëgg nit ñi ree. Te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne waxtu wu nit ki waxee benn wax ci gémmiñam ngir jublu ci reelu nit ñi, dana am 70 nawet ci sawar ak seeni noor. Benn wax bi nga xam ne dañ koo wax ngir bëgg nit ñi ree, ba ëllëg yawmal qiyaamati akbar 70 nawet di nga ko am ci biir sawar ak seeni noor, benn wax boobu. Kon doomu aadama ne segg aw làmmiñam, xool li mu ci wax lu mu doon. Sëñ Tuubaa daal di wax ne xaqiqatul kasibi ixbaaruka maa lam yaku saabitan bi qawlil ulama. Dëgg-dëggi fen mooy nga wax loo xam ne bañ ko xoolee biir ak biti dara amu ca. Loolu la borom xam-xam yi wax. Sëñ Tuubaa nee na fen moo di nga wax wax boo xam ne ba nga ko waxee xool nañ ko biir ak biti, gisuñu dara loo xam te nii loo xam ne dëgg la ca wax jooja. Waylun lil mukassibin, wala boog fa waylun lil mukassibin. Suñu borom dafa tekku fenkat yi, taska rek mbugal ak alkane ñeel na ñi nga xam ne ay fenkat lañu. Nañ ko bàyyi. Iyaakum wal kasiba fa inal kasiba yahdi ila al fujuri wa anal fujuri yahdi ila naari. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nag mooy tënd ko fen, ndax fen dafay xëcc nit ki jëme ko ci kaccoor, kaccoor moom dafay xëcc nit ki jëme ko sawara. Sëñ Tuubaa daal di wax ne fen nit ki gën a aw fen isla yaminu saxsun illa xarajat kisbatuhu min fihi summa saadat fa tabluxul arsa la si alal makan fa taqul ana kisbatu fulan. Sëñ Tuubaa ne li tax fen baaxut, li tax fen bokk ci bakkaar yi gën a bon te gën a yées, Sëñ Tuubaa nee na nit ki du gën a aw fen ci aw làmmiñam lu dul fen woowu mooy naaw ba ca kaw aras, fa gën a kaw ci aras la fen way tonk. Bu ko defee di wax na ana kisbatu fulan, man maay fenu diw doomi diw ak diw. Fen wi day dem ba ca aras persenté wu, man maay diw, man maay fenu diw doomi diw ak diw. Bu ko defee suñu borom reb waa jooju nga xam ne moo gën a fen woowu ci gémmiñam, malaaka yi nga xam ne ñooy xamalatul ars di juróom-ñetti malaaka, ñooy fadad wa yailu wasat fa yailu atma yailu wakam ka yailu, buñ jeex di juróom-ñett, kenn ku ne ca juróom-ñetti malaaka yi dana ko bindal 70 bakkaar ci fen woowu mu fen rek. Te bakkaar bu ci nekk Dana toll ni montagne Uhud. Montagne Uhud ab réyaayam bañ ko doon misaal dafay mel ni gelem bu tegu woon di ko wer commencé fii balaa ak fi mu jóge woon dana am doom ci yoon wi ngir ab réyaay. Kon montagne boo bari na. Limbu 70 ci ay bakkaar, malaaka mu nekk dana la bindal limbu toll noonu ci fen woowu nga fen. Mu daal di wax ne fen nag borom xam-xam yi dañ koo xaaj ñetti xaaj, juróomi xaaj. Li xamsati aqsaamil kasamal kasib, fa minhu mandubun wa minhu ma yajib, fa mandubuhu lil harbi wal irhabi li kaafiri yuxdahu bil kisaabi. Daal di wax ne waajibuhu li fakki maali muslimin wa ma nafsihi xaqiqan fi dammi, mubaahuhu ya sahili islaahi bayna wara ma fihi min ajunahi, makruhuhu li zawjatin tatyiba li nafsiha wa li ibnihi tahbiba, xaraamuhu huwa allasi li xayri ma manfaatin saratin qad ulima. Sëñ Tuubaa nee na borom xam-xam yi xaaj nañu fen juróomi xaaj. Am na fen woo xam ne dafa dagan, am na woo xam ne dafa war, am na woo xam ne dañ koo sopp, am na wu nu sib, am na wu araam. Fen yooyu buñ ko xoolee dafa wax ne fen wi nga xam te nii fen wu dagan la, mooy fen wi nga xam te ni ki da koo fen. Mu baaxoohu yaa saahil islaahi baynal wara maa fihi min junaahi. Fen wi dagan mooy fen woo xam te da ngay yéwéne diggante ñaari mbokk, diggante ñaari mbokk doon xuloo ak a tongoo, nga dox ci diggante boobu wax ca ba ñu buñ jiboowaat, donte la ngay wax du dëgg sax ay fen la. Nee na fen woowu dafa dagan. Nee na fen wi nga xam ne dafa war mu waajibuhu li fakki maali muslimin wa maa nafsi xaqiqan fi dammi. Nga gis ñu jël sa alali mbokk, wala ñu jël sa alal yow sa jëmi bopp, wala ñuy waajare sa mbokkam julit, wala yow sa bopp ñu lay waajare yi. Boo fenee ba rëy ñu la, fen woowu moom dafa war. Mu ne na fen wi nga xam ne dañ koo sib, nee na fen wi nga xam ne dañ koo sib mooy fen wi nga xam ne dangaa toog sa soxna mu lay laaj loo xam ne leer na ne mënoo ko am te bëggoo mu mer, wala nga toog sa doom ju ndaw joo xam te nii dafay laaj loo xam ne mënoo ko am te bëggoo mu mer, nga koy digg. Fen woowee nekkul fen wu araam, waaye dañ koo sib. Fen wi araam mooy fen woo xam te nii sariya amu ci gis, sariya amu ci benn yoon, sariya amu ci ak jokkoo. Moo tax mu ne xaraamuhu huwa allasi li xayri ma manfaatin sanaatin qad ulima. Nee na fen wi araam mooy fen woo xam te ni sariya moom du ca gis boppam mukk. Waaye Seydina Imam Malik radiyallahu anhu li mu wax dafa wax ne moom fen yépp araam, loolu la Imam Malik wax. Te nun ci ngiram Imam Malik ci leen tënku, ngir Imam Malik ci leen tënku. Kon doomu aadama cëram yi ko suñu borom boolet muy lamiñam, mooy lamiñ mooy li nga xam ne moo gën a garaaw ci doomu aadama boobu. Ndax bu ñu xoolee Fathul Manaan fii jawaabi Abdurahman, Sëñ Tuubaa mu ngi ciy leeral daal di wax ne lamiñ ndey mooy sa gaynde, waxtu woo xamante nii sam nga ko da nga mucc ci lori gaynde googu, waxtu woo xam ne dañ koo bayal nag muy wax lu ko neex, bés dina ñëw gaynde googu lekk la. Ñaata doomu aadama lañ gis ñu wax benn wax, ñu door leen bëri leen ci seen wax boobu ñu wax, waaye tey leen kaso ba ñu faat ci kaso googa. Lan moo ko waral? Lamiñ woowu nga xam ne moom la war a sam te sam ko, moom la suñu borom yëbbal mu musibal ko. Moo tax su ay doomu aadama xëyee mboolem juróom-ñaari cëram yëpp dañuy xëy ñëw ci lamiñ naa ko ittaqillaha fina fa in awajtana fa in awajta awajna wa istaqamta istaqamna. Nee na waxtu doomu aadama xëyee mboolem cër doomu aadama dañuy ñëw ci lamiñ naa ko lamiñ ragal Yàlla ci nun. Waxtu woo xamee ne wax nga lu jub ci jàmm rek la ñuy yëndu, waxtu woo xamee ne wax nga ab safaan ci musiba rek la ñuy yëndu. Doomu aadama suñu borom bàyyiwu ko rek muy dox ci kaw suuf ngir po. Suñu borom day kontar léppam. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayatihi. Kenn ku ne ci ab sàmm la, bu ëllëg yawmal xiyaam daañu ko laaj la mën a sàmm nu mu ko sàmmee woon. Nga gis ne kon soxna si ab sàmm la ci kër jëkkëram. Jëkkër ji day xëy dem liggéeyi, soxna si ma des ci kër gi war a sàmm kër gi, sàmm njaboot gi, aar leen. Waxtu wu dara yàqoo ci biir kër gi bu ëllëgee, waxuma jëkkëram waaye moom soxna si bu ëllëgee si moom dana ko laaj ni mu sàmmoon kër jëkkëram jooju. Foofu itam soxna si war nañ ci bàyyi xel bu baax. Ginnaaw sunu borom ci boppam moo la nekk sa kër jëkkër, war nga ko sàmm bu baax, xam li la sunu borom dénk lu mu doon. Mu daan ne wa rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Góor gi itam ab sàmm la ci waa këram, bu ëllëg yawmal xiyaam daañu ko laaj ni mu sàmmoon waa ak njabootam. Kon yow góor gi yaa waree sax njaboot, jàngal leen, tarbiya leen, xamal leen kan mooy seen borom subhanahu wa taala. Waxtu woo ko dégg defut bu ëllëg yawmal qiyaamatil akbar, na nga xam ne say jaamu yi la nga ne jaam bu ëllëgee da nga koy perte. Ndax gis da nga gis koo xam ne Yàlla da koy ate ay mbiram bu at mbiram yëpp baax, mu fas yéene waaxu dégg mal buntu ajana, doomam jàpp ci boobu ne ko taxawal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko mën a dem ba ma fi, ndax ba ngay jaamu sa borom daaw ma ko digal, mosoo ma digal lu baax, mosoo ma tere lu bon, tey maa ngi war dem sawar, kon mën a dem ba ma fi. Suñu borom ne ko wax ne rek taxawal, nga fay koy akam. Waqifuhum fa innahum mas'ulun, taxawal leen ñu laaj leen. Bu ko defee ñu jël tiyaabooy baay bi di jox doom ji, di jël tiyaabooy baay di jox doom ji ak yi mu ko amee loon ci digal gi mu ko woon digal lu baax te digalu ko woon, tiyaaboom jooju la ñuy xel di jël ji ko di ko jox. Waxtu woo xamee ne dese na nag, mën naa am mu am sax tabi ajara, bu desewul dara nag, wal ayaasu billah.
Bokk na ci bakkaar yi gën a garaaw mooy jëw. Jëw sa mbokkam julit, wax ci moom loo xam ne bu ko déggan du ko neex. Moo xam aw melokaanam nga tudd, wala keram gu mu tabax nga tudd, wala fasam mu war, wala otoom, wala ab yeeram nga tudd, na nga xam ne waxtu woo tuddee benn ci yooyu wax ci moom loo xam ne bu ko déggan du ko neex, jëw nga ko. Te jëw boobu suñu borom de ko misaal ci jéemi kuy lekk mbokkam mu faatu. Mu daal di wax ne ay yuhibbu ahadukum an yakula lahma axiihi maytan fakarihtumuhu, ndax kenn ci yéen boog naa fekk men moromam faatu ba ñu rob ko ci armeel ya, mu dox ginnaaw suli ko di ko lekk, ñu ne ko de, mu ne kon fakarihtumuhu, moytu leen, kon moytu leen jëw. Jëw noonu la mel. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci Makka, benn waay boo xam ne dafa mos a njaaloo ñëw ci moom ne ko damaa njaaloo te maa ko tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon mu waaj bay tukki. Bi mu waxee, bi waaj waxee loolu, yonent bi ne ko kon wooxal nit ñi ñu rey la. Bi mu wooxee nit ñi ba ñu jam ko ba mu faatu, bi mu faatoo yonent bi daal di continuer ak tukkeem, ànd ak jiitanteeg yeneen ñaari gaay ñu jëw jëm ñu jëw waajoo ñi nga xam ne moo njaaloo ba ñu rey ko. Yonent bi daal di geesu rek yem ci men mbaam mu faatu bu yàgg ba med, mbaam maa ngi neb sax yaa ngi ko tiim, mu nekk ñaari gaay yi lekk leen ci med mii moo gën ci yéen kooku ngeen di jëw, ndax gis naa ko muy dir ay yéram ci biir aljana. Kon nañu moytandiku jëw. Bu ëllëgee yawmal qiyaamatil akbar, balaa nga tabi ajana ci jëw yi nga doon jëw, na nga xam ne ki nga doon jëw dañ koy konteel baat yi nga doon jëw ni mu tollu, limiteel ko ko, jox ko benn paaka bu ñaw boo xam te nii day xel jàpp sala ñu di ko dagg muy rot waxtu woo xam te ni jëw ba jëw yi agut, dañuy saxalal lamiñ ba mu sax, joxaat ko paaka mu daggaat ba baat yi nga ko doon jëw jeex, mu doog a arrêté dagg bi mu dagg saw lamiñ. Jëw boobu Sayyidatuna Aïsa toog nag Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn bés ñuy waxtaan, seen soxna daal di fa jaar. Borom xam-xam yi dañoo wax ne kawaru soxna soosu la Aïsa tudd, ñii ne yéenam yu guddi la tudd. Yonent bi daal di koy xii woccul yow Aïsa lu jul. Aïsa daal di woccu, bi mu woccoo su xondawal daal di ne bat tabi ci suuf. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko xamal ne ko li may nekk nekk sa borom kër di ab yonent, waxtu woo faatu waale woon su xondawal wi sawar nga jëm. Ginnaaw nag soxna su yonent bi alayhi salaatu salaam moo amul maqaamam, yonent bi di ko ramu ci jëw. Kon nag képp koo xam ne sa jëkkër leer na ne moom amul men maqaamam bu jege maqaam rasulullahi, waroo jëw. Koo xam ne sa bay amu ko, waroo jëw. Cheikh Ahmada Bamba lu mu bañoon la, benn bés ci njaareem gen na yem ci ñaar nit ñoo xam ne ñu ngi toog di ñu ngi taxaw di jëw. Sëñ Tuubaa daal di defar nag dugaat ci biir kër gu mag gi. Bi ñaaw ña demee, Sëñ Tuubaa daal di fa digle ñu jàng fa kaamil yu bari, daal di jël suuf sax gas ko ba mu xoot lee ñu ko la féeteen kaw féete suuf. Sëñ Tuubaa daal di xamal ne bakkaar boo xam te nii ay nit ñu taxaw di jëw, bakkaar ba nii lañ koy jégle seen borom, jàngle fa ay kaamil yu bëree bari. Jëw boobu bu ñu xoolee foo gis ñaar ak ñett ñu weet la ëpp ñoom dañuy jëw, rawatina ngénte yi ak ceet yi, rawatina ba ci sax dëj yi, ba ci dëj yi ñu toog ni ëpp ci ñoom jëw lañ fay nekke, te duñ jëw kenn ku du aji faatu ji. Lu gën a yees te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne na ngeen tudd rafet rafet seen woy dee yi, ndax lépp lu ngeen tudd ci ñoom dañ leen koy fay. La nga xam ci moom muy lu rafet moom nga war a wax, la nga xam ci moom muy ab sefaan dañ cee war a maandu, bañ tëj, bañ ko wax tëj sa gémmiñ, xam ne lépp loo ko waxal dañ ko koy bindal. Yaakaar naa nag ñàkk yërmande weesuwul sa mbokkam jëli faatu ngay wax ci moom lu ñaaw. Loolu moom ñàkk yërmande tolluwu ni la yaakaar. Ñu war a bayar suñu xel bu baax, xam ne doomu aadama yi seen borom subhanahu wa taala moo leen bindoon wàcce leen fi, waaye bés dina ñëw mu jëlee leen fi ñoom ñëpp ba mel ni mos da bind dara. Ñu jëm ci béréb bu yàgg, taxawaay bu yàgg, muy nga xam ne daañu wax ne 50,000 at la ñuy taxaw. Taxawaay yowmal xiyam 50,000 at la ñuy taxaw. Xoolal rek kuñ doon taxawal suba bu ngoon, coono ngay am. Waxuñu la ñu solal ay dal, nga sol ay dal taxaw ak moom suba bu ngoon, baas bi rek bi ñu taxaloon da ngay son. Rawatina ñu taxaw 50,000 at yoo xam ne bés bu ci nekk, bés bu nekk ci bési yowmal xiyaam diirub 1000 at lay yàgge fii. Kenn du lekk, kenn du naan, jooyoy dal, yuuxo yi, xaacoo yi, ñaq wi commencé wàcc, suñu borom wàcc jant ba mu toog tolloog taxawaayu gëlëm. Nga xam ne da nga la nga di dégg yuuxu yuuram ngi muy baxe di xóot xóot yi mel ni ci nan laax looy togg, ñu yuuxu rek di xaacoo. Yawma tasalu kullu murdiatin amma ardaat wa tara naasa sukara wa ma hum bi sukara walakin asaba lay sadidun. Muy bés boo xam ne ki doon nampal doom dana ko sànni ndax dootu ko tal. Ki nga xam ne dafa amoon foofee la amee doom te heure amam doomam du jot ngir tiit, liir bi bijaaw ngir ragal suñu borom subhanahu wa taala. Nit ñi laaj la ci mel ni dañoo mani fekk mani wuñu, fekk mbëggalam suñu borom rek a tar seen kaw. Sa borom toog fa aras mel ni dara xewut, yëgul li xew, toog ji noppi rek. Buñ sonee ba son ci la ñëwee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa di xayrul xalqi, waxal suñu borom mu ate jaami tabal leen ajana, ñi dem ajana dem ajana, ñi dem sawara dem sawara.
Di gis koo xam ne sa taxawaay yowmal xiyaam tabbi sawara moo koy gënal taxawaay bu yàgg booba, ngir coono ya ak mitit ya ak tiis ya. Suñu borom toog ba mu soob ko mu daal di andi siraat, jaam yi war ci jéggi bi seeni kër, ñii dem sawar, ñii dem àjjana. Siraat di ab pont, di aw yoon woo xam ne dafa tiim jaxanama, jaam yi war cee jaar comme seeni jëf, comme seen dayob jëf lañ cey jaare, bi qadri amalim lañ cey jaare. Di gis ñoo xam ne bu ñu jaar ci kaw siraat dañuy gaaw ba mel ni fas wuy daw. Di nga xam ne ñoo xam ne bu ñu jaar ci kaw siraat dañuy mel ni ñuy daw ak seen tànk, am ñuy mel ni comme dañuy dox, am ñuy raam, am ñoo xam ne xappa xippi, am ñoo xam ne seen xel ni mu gaawee noonu la ñu gaawee ci kaw siraat. Am ñoo xam ne dañuy xel di dañuy bokk ñu tabbi biir jahannama. Bu fekkee ab julit la woon, buñ ko dugalee biir jahannama dañ koy mbugal ba bakkaar yi mu amoon jeex, ñu daal di ko génne yóbbu ko kawsar sànk ba mu set doo ko dugal aljana. Bu fekkee ab yéefar la woon ma xaalidina fiiha, moom dootul gën ba ila yawmi diin, fa lay sax ba yawmal qiyaam, fa lay sax ba ila yawmi diin dootul gën. Waaye doomu aadama fi nga war def ab jàngat mooy sawar woowu ñuy wax, dañ koy wax rek waaye xamuñu tàngoor wax. Dañoo wax ne sawar àddina wii ñu ñëpp di jër jëfandikoo mu tàng jir, ak ferñet dong la suñu borom wàcce ci kaw suuf, ferñet la suñu borom wàcce ci kaw suuf. Te laata ma koy wàcce 70,000 géej la jaar yooyu galaas, 70,000 géej galaas la ko suñu borom jaarale mu wàññi tàngoor wa, teg ba léegi gis ngeen sawar wi ni mu tàngee. Suñu borom daal di xam ne alxuraanu karim sawar woowee lan lañ koy xamee, ay xeer lañ koy xamee ak i doomu aadama, ay xeer lañ koy xamee ak i doomu aadama. Doomu aadama war a xalaat bu baax fi muy jëm, dereb doomu aadama ni mu nooyee, dereb doomu aadama ni mu ñàkkee solo. Bu faatoo ba tabbi ci biir suuf si balaa am 5 fan yaram wi lépp day neb, sax yi tiim ko lekk ba mu jeex. Moo war fas yéene dem ci béréb boo xam te ni muy bar sax, la nga na jëf ci kaw suuf moom nga fay dunde, li nga doon jaamu Yàlla ci kaw suuf moom ngay dunde ci biir bàmmeel, moom ngay dunde bar sax, moom ngay dunde ci alaxira. Kon doomu aadama est-ce que war naa sagan? Doomu aadama war a sagan mukk ci ay subaam ak i ngoonam. Sëñ Tuubaa nee na wa arxabul asyaa lil amwaati rajulun ila dunya ma al xayaati. Sëñ Tuubaa nee na ñii tëdd ci armée tey boo demoon ya fag leen laaj leen lu ngeen bokk, lan lañu lay wax mooy del siwaat ci àddina, del jaamu fi loo xam ne buñ del siwaatee fañ tet mën koy jëriñoo. Ñi ci bari seen tiyaa ba jeex na, amatuñ lu dund ca biir bàmmeel. Sëñ Tuubaa waxoon ne biir bàmmeel ñaar da nga fa am, mawu ak fuyu. Daa ne képp ku tabi ci biir bàmmeel yóbbaale fa dara, da ngay fuyoog moom doo ca may kenn ndax xamoo kenn saa di taxaw. Daa ne képp ku tabi ci biir bàmmeel yóbbaale fa dara, da ngay xele mawu ba yowmal xiyaam ndax doo am loo dunde, doo am loo dunde. Alxuraanu karim mooy dun gi, xasida Sëñ Tuubaa yi mooy dun gi, faratay seen borom mooy dun gi, waaye def lu baax rafetal mbokk gi mooy li nga xam ne bu doomu aadama demee ci biir bàmmeel moom la fay dunde. Bu fekkee yaa ngi yàq ci kaw suuf si nag, di dag ak mbokk, nangu woo jàng alxuraanu karim, nangoo ko jàngal sa njaboot, nangu woo déglu lu baax, footul yaa ngi ci musique, lamb yeeg sabar yi, concert yi, yàq sag dun perte ko. Te doomu aadama waxtu war na dund 60 at, 60 at nga war koo dund. 60 at yooyu boo ci génnee li ngay lekk, temps bi nga def ci lekk ak nelaw ak naan ak yi nga xam te ni sa moom ngay def sa béréb bi liggéeyukaay, boo xoolee 2 at dong ngay dese, 2 at rek ngay dese. Est-ce que 2 at yooyu ak yàgg magaay yàggaay yowmal xiyam la nga fa liggéey mën naa laa dundal ci diggante bu yàgg boobu? Te 2 at yooyu nga xam ne moom lañ limité ne moom nga jaamu sa borom, buñ ci génnee ñi nga doon jëw ak ñi nga doon tooñ ak ñi nga ameloon ay yàq, doo dese dara. Kon doomu adama boo dee perte. Kon doomu adama mu ngi ci guddi gu bët setul, guddi gu bët setul. Li waral nit ñi naagu ci yàggaay yowmal xiyam, jàpp nañ ne sax ku faatu sa morom sa ku da li ñu war jëkk xalaat mooy ku faatu rek man maa ji topp. Sëñ Tuubaa laaj na mag yi ci njaareem nu ngeen di waajale dee. Kenn ku ne wax na nga koy waajale. Ñii ne Mbakke man damaa yaakaar ne su ma xëyee du balaa nga jot ma faatu. Ñii yaakaar ñii ne Mbakke damaa xalaat ne su ma tëddee balaa asamaan set ma faatu. Sëñ Tuubaa ne man ni may waajale dee mu ngi mel ni nokkat gu gën balaa gën a dugg ma faatu. Sëñ Tuubaa ne nan man noonu, Sëñ Tuubaa ne nan noonu lay waajale dee. Te itam xeer gi mu xeeran ci boromam moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, benn bés ci njaareem dafa dégg saxaar gi di riir. Mu laaj loolu mu doon, waxtu guddi la. Bi mu laajee lu mu doon ñu wax ko ne saxaar gi la. Sëñ Tuubaa ne leen ndegem ñiy wut àddina ñoo du nelaw sakka ñuy wut alaxira. Kii wut àddina moo du nelaw, kon yow muy wut alaxira yaa ko war a gën a ñàkk nelaw, ndax da ngaa boole ñaar yëpp, da ngaa fas yéene liggéey ci àddina waaye itam liggéey lu lay jëriñ ci alaxira. Kon yow yaa war a gën newal say nelaw. Waxoon na sëñ Mba sëñ maam Cerno Ibra Faati radiyallahu anhu ne ko Cerno an nooy nelawee? Maam Cerno daal di ko xamal ne ko Mbakke waxtu ma jàngee sama waxu alxuraanu karim def samay naafila danaa ne gay ci lal bi ab diir balaa ñoo nat ma jóg. Sëñ Tuubaa daal di ko xamal ne ko Man Ahmad Bamba de su ma defee loolu nga wax ba noppi, danaa jël sama muqraas yi teg ci xel yi, duga def ci kaasu ndox balaa bax ma jóg. Kon Sëñ Tuubaa mos da amee nelaw. Sëñ Tuubaa nee na kaasu ndox lay jël def ci baraada bi, balaa kaasu ndox boobee baax Sëñ Tuubaa jóg. Te kenn ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa nee na abadullah salasa alfa amin qabla irhaasi Adama wa Hawa, jaamu naa Yàlla 3000 at te boobu Yàlla bindaguloo Adama ak Awa. Te xool leen bi mu ñëwee ci kaw suuf, noppaluwul benn yoon. Bi mu noppee gis Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu ci 1881 ci la ko noppee gis. 1883 ci la woote yoonu murit. Sëñ Tuubaa noppaluwul benn yoon. Lor ya tari di miti, ñu koy musibal di musibal ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom di leen lor ca Mbakke Kajoor. Mu daal di dem Mbakke Bawol, 2 at la fa am. Sëñ Daaru Salaam ci ama Sasin, jóge Daaru Salaam sëñ Tuubaa ci ama Hasasin 1305, moo def ak 1888 ci juddug Seydina Isa. Ba mu amee Touba 7 at, ñetti commencé ba ci kawam, mu jóge fa dem Mbakke Kajoor, jóge fa dem ci géej gi. 7 at la am ci géej gi teg ay weer. Dellusiwaat 1902, am fi 2 at wala boog at rek la fi am, ndax ak sasin ci la delluwaat ganaar. Am ganaar 4 at, jóge ganaar ñëw ci yéen, jóge ci yéen ñëw njaareem, am njaareem 15 at. Kon Sëñ Tuubaa ak dundam noppalu ci benn yoon. Te xool leen li mu jaamu si borom ca alamul arwaax yi, doog a ñëw ci kaw suuf, doog a ñëw kaw suuf. Waaye teewul la mu doon muñ ci ay mitit ak i coono, nun ñi la ko nun ñi ñoo taxoon Sëñ Tuubaa daan ko sonn. Sëñ Tuubaa gàddu na coono gu nekk. Sëñ Tuubaa daa jël nañu da gàddu nañu fitna su nekk. Sëñ Tuubaa soñ neen waxtu wu nekk. Sëñ Tuubaa digle na lu nekk ngir doomu aadama yi mucc. Ku ñu wax naar bu ñu wax Cheikh Abdourahman Al Alawi dafa laaj Cheikh Ahmad Bamba ne ko: yow Cheikh Ahmad Bamba, sa diggante sa borom noo demee ak sa borom? Sëñ Tuubaa ne ko: man Ahmad Bamba maay koo xam ne lan loo xam te ni benn toq boo xam ne tabi na sama xel te du suñu borom ma alku. Fu mu toll mu ngi xalaat boromam. Dem na ko ba amul ay poos ngir bañ a xalaat kenn ku dul boromam, ndax nee na poosam yi waxtu wu ko amee ba def ci lenn diir boobu muy def ci poos bi, li mu ciy def xelam di ci dem, nee na diggante boobu day fàtte boromam. Te Ahmadu Bamba du xalaat kenn ku dul boromam. Benn bés ci njaareem toog na wala boog ci tukki bi, nekk na ci béréb boo xam ne dafa xalaat rek yàggaayu béréb bi. Nee na ci xelam rek la xalaat ne béréb bi di yàgg naa fi. Nee na suñu borom daal di xiirtal ay xornam yoo xam ne bu ci nekk mu ngi rëy ni cucub ginaar. Yaramu Sëñ Tuubaa fees del wu ney mat di muuc der bi der Sëñ Tuubaa ji di ko naan. Sëñ Tuubaa woktuwul, xesenwut, daqul wen fa xasut. Sëñ Tuubaa xam ne xalaat gi mu xalaat yàggaayu béréb bi moo tax suñu borom teg ko coono gi. Mu daal di wax na saxtu bi sukri si kaayatan fala asko lahu duri wa duri afala. Léegi jama gi ma jamat sama xel maa ngi koy remplacé sant sama borom. Bi mu waxee bayt woowu rek, bi mu waxee bayt woowu, mboolem xonom yëpp maasi wàccandoo. Benn bés itam ci njaareem te juwaale nag Cheikh Abdoulahi Mbacke borom der bi ci génn kees goo xam ne fel yi ak gët yeeg yul yaa ngi sam yaram bi mu fees del wu nuy mat. Sëñ Tuubaa teewu ko bin, teewu ko jàng alxuraan kam, teewu ko jaamu boromam. Cheikh Abdoulahi Mbacke di xool ba mu yàgg, mu ne ko: Mbacke, xanaa li ma yégee fel yeeg yul yi, xanaa dañ ko di yéegi noonu? Mu ne ko: ni ko amee yaram di woktu yëg baneex noonu laa ko amee, waaye man Ahmadou Bamba du ma woktu, ndax su ma woktee danaa yëg baneex bu du suñu borom, te Ahmadou Bamba du yëg benn baneex bu du suñu borom. Sëñ Tuubaa daa wax sama ngerem ak sama lépp maa ngi ko tënk ci ngeremal suñu borom subhanahu wa taala. Soxna yi kon buñ delsee ci yéen, yéenay ñi nga xam ne lu yàqu ci àddina yéen a ko yàq, waaye lu baax itam yéen a ko baaxal. Ndax yeneen boo fi dégg ñu di ko coow, sëriñ boo fi dégg ñu di ko coow, borom xam-xam boo fi dégg jigéen a ko jur. Waaye itam koo fi gis muy jóg guddi di ubbi néegi jàmbur wala muy jël tab kër jàmbur di jël di sàcc alal jàmbur yi, jigéen moo ko jur. Kon nañu xool jigéen gi ko mu doon. Nañu xool soxna maam Jaaratullaahi radiyallahu taala anha. Keroog bi nga xam ne mu ngi dem kër Maam Mor Anta Sali, lan la jaayante woon? Mu nekk soxna soo xam ne teel jàng alxuraan karim laata muy am 7 at la ko jàng ba mokkal ko di ko bind. Jàng xam-xam, mboolem fanay xam-xam yëpp mu géeju jàng ko. Keroog bi muy ko waajalee muy dem kër Maam Mor Anta Sali, biñ ko andee ci kaw fas wi ba denk ko baat yañ ko denk, dafa andi ab kaamil. Biñ ko andee ab kaamil bi, mu daal di ubbi alxuraanu karim jàng ca maa kaana muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiyina la ci jàng, daal di jooy. Bi mu jooyee mbooloo mi daal di jaaxle lool, laaj ko: lan ngay jooy? Ne ko: xanaa da ngaa ragal fee nga jëm wala da ngaa bëgg da dem? Mu ne ko: loolu lépp du ci lenn, dama ubbi alxuraanu karim yéene woon ne fee ma jëm danaa fa liggéey ba am fa ba jur fa ab yonent.
Bi mu ubbi alxuraanu karim gis na borom ne makaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatima nabiyina. Ma xam ne alxuraanu karim wax na ne ab yonent dootu ñëw, loolu moo ma jooyloo. Waaye ginnaaw ab yonent dootu ñëw, danaa fa liggéey loo xam te nii mboole mooy yëlif li ci kaw suuf lépp. Gis ngeen keroog bi mu di dox tabi ci loxoy Maam Mor Anta Sali, moom ñaata at la dund? 33 at la dund, 33 at. Te mbooleem li nga xam te ne jaamu na ko, boo ko na xiyaas day mel ni ku jaamu junni at ci nangoo soxnaam ak topp ndigali borom këram. Nga xam ne am na ci bés boo xam ne gaalam gi mu yoroon dafa ñu ay yéreem, moom la doon xar ngir bëgg a tàngalal Maam Mor Anta Sali café. Kan la ci sa borom kër? Nañu xool kan la ci sa borom kër jaral nga dem sa armoire di ko xar ngir bëgg a tàngal sa borom kër café. Amut. Benn bés ci Poroxaan, Sëñ Tuubaa yéene na ko am ndox mu war a jàppe. Bi mu demee ci teen bi fekk ci goj ak baag te bëgg dellu siwaat loxo yi neen, te li ko sëriñam bu yéene amu ko, moo tax bi ca biir teen ba. Bi mu tabee ci biir teen bi, bi ñu demee ñoo wax ko Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali daal di wax ba ci biir pinub teen bi, daal di ko xool. Keroog la ko doggul ñaanal ko, daal di ko xamal ne ko di nga am ci kaw suuf loo xam te nii mboolem li nga xam te ni suñu borom yebal ko ci kaw suuf dana ko yëlif te dara waralu ko. Keroog bi ñu ko yoree goj bi muy war a gen, xam ngeen lu mu def? Satala gi la jëkk a tak ci goj bi daal di gen. Ñu gën a satala gi ba noppi doog ko gene moom jéem da soy bakkanam, waaye li Maam Mor Anta Sali bëgg moom ci loolu la taxaw. Kon soxna si war ngaa góorgóorlu ci topp sa borom kër. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na daal di wax ne jigéen ñeent yii mooy garanteem, waxtu ko defee suñu borom tabal ko àjjana, te buy dugg bu ko neex lay tabee. Mooy isaa qaamatil mar'atu xamsaha wa saamat sahraha, waxtu wu jigéen jule jule juróomam, woor weeru kooram, wa hafisat farjaha, sam boppam bu njaala wut, wa ataat zawjaha, topp borom këram, ne daxalatil janna, di tabi àjjana. Kon ñeent yooyu jigéen rek moo ko am. Gisuñu fenn foo xam ne yéen garantie yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam jox na ko góor ne bu ko defee dem àjjana. Bu dee julli sax la'allakum tuflihun, bu dee koor la'allakum tattaqoon. Kon jigéen yéen a am loo xam te ni góor amu ko. Yéen a jur yonent yi, yéen a jur wali yi, yéen a jur sëriñ si. Kon képp koo xam ne bëgg nga dem ju baax, lan nga war def? Sonn ci sa borom ker bu baax, sàkku ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waaye itam góor gi itam na xool diggam ak boromam, fan la tollu boromam. Balaa soxnaam di am ngeremam, na xool ndax moom am na ngeremal boromam wala déet. Ndax ku amul dara mënu koo joxe. Faaqidu shay'in laa yu'tihi, ki ñàkk mën da joxe dara. Benn waaye dafa ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba ne ko: Mbàkke, sama soxna daa wàcce liggéey, ma bëgg nga ñaanal ko, waaye sax xam naa dana am lu baax ndax gërëm naa ko. Sëñ Tuubaa ne ko: yow ana ko la gërëm? Waa jana teg diir bu yàgg, Sëñ Tuubaa ne ko: loolu boo déggee ñu koy wax, borom kër bu am ngërëm lañ ci jublu. Kon balaa nga wax ne gërëm naa sama soxna si, sama soxna am ngërëm, am na ngërëm, yow na nga fexe am ngërëm sa borom. Li ëpp ci nit ñi topp toowuñu seen borom, seen yu nekku ci la leen seen borom digal, ba pare bëgg seen i soxna topp leen, bëgg seen i doom topp leen. Nan seetaat mbir yi, nan seetaat lépp. Jamono yàqu na. Li sëñ Mbay Jaxate wax ne jamono yàqu na te kilifa yi ko yàq. Kilifa goo xam te ni jàngloowul doomam alxuraan karim, nasaraan da nga la koy jàngloo, day jàkkaarloog doomam wat ab boppam ten ko du ca wax dara, jàkkaarloog moom mu kiris korosam bàyyi ko noonu du ca wax dara, ba ëllëg yawmal xiyaamatil akbar balaa koo su borom di la jawle jëkk a laaj. Kon kilifa yi am nanu cere bu mag ci yar seen doom yi, ndax yawmal xiyaam kenn bëgg a tabbi àjjana gis sax njaboot ca sawara, kenn bëggu ko. Ginnaaw bu feebaree nga faj, bu xiifee nga jox ko mu lekk, bu maree nga jox ko mu naan, kon waroo ko seetaan mukk ëllëg yawmal xiyaam muy tabbi sawara. Te ñu bari seetaan nañ seen njaboot fii mu toll nii, seetaan nañ leen ba lab nañu ci géejug leen dem. Am sa doom ci jigéen muy sol yére yu dang, yu yaraax, yu xet, xoolo fi muy dem, heure bu ko neex lay dem guddi, heure bu ko neex lay ñëw, doo ko lijjanti. Dalay jox ay xaalis, yor appareil bu seer, doo ko lijjanti. Lépp yaa ko war sàmm, yaa ko war lijjanti. Bu ëllëgee yawmal qiyaamati akbar di nga xam ne su moom dala ko jox ngir nga war koo sàmm. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi jéglu bu baax, di gën a siyaar bu baax Sëñ Sayer Jon, di ko gën a ndokkeel ci bés bu mag bi. Yàlla su borom gën ko ci taxaw, gën ko yokk bu baax a baax. Di jéglu itam jànkat yi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku ne xam na ne kenn ku nekk di nga ci am cër, te xam naa ne waxtaan wi xaw naa jël temps, ñoo ngi jël bu baax. Waaye itam bëggoon na itam mu jub te leer, ndax fi jamono tollu. Waaye itam ñu fas yéene ko doon defal suñu borom rek subhanahu wa taala. Lépp lu ci jub na ñu xam ne jëmi suñu borom la, waaye lu ci déng itam ñu xam ne météo doomu aadama la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Al ustaaz Sëriñ Modou Gueye Thiaw, waxtaan wi neex na lool, am na solo, tegtale na waaye jàngale na itam, te tege na ci xam-xam bu wér, ndax ay delluwaayi alxuraan rekk la ak xadiis, waaye ak waxi boroom xam-xam yi, te ñett yooyu rekk ci la nit di sukkandiku ba mën a wax lis mën a dégg. Ndax yonent bi danoon sunu diine ji dañ koo tabax ci ñett, mooy alxuraan ak sunna ak waxi boroom xam-xam yi. Foofu rekk it la teg waxtaan wi. Jaar na yoon jaayoon goo xam ne daanaka du jariñu ci yokkaat leneen, ndax bu boobaa mën nañoo xajamal sax lim doon wax. Kon noo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di siyaare sëñ Ibrahima Fay mi mu àndat. Yàlla na sunu boroom sàmm leen. Bu ko defee rek kon ñu jekkalaat toogaay yi, fas yéene jublu ci waxtaan wi ci bokk yi nga xam ne ñoo fi teew, muy ki nga xam ne moom la ñu parrain bés bi ak marraine bi, muy Serigne Saliou Sène Baye Fall ak soxna Maam Fatou Diouf. Bu ko defee ñi ñu àndat te ñu war a yëkkati ay kàddu, xam naa ñoom la ñuy dalal incha allah. Ginnaaw bi ñu xamle ne kon Serigne Saliou Sène mooy ki ñu bàyyale bés bi, moo nekk parrain bi, mu ngi ànd ak Serigne Modou Lamine Sène. Noo ngi leen di ziar bu baax, Serigne Arona Sène, soxna Njaabe Ndour, soxna Ndey Sène Fay, soxna Seynabu Njaay, ak itam soxna Ndey Njaabe Sène Ponkal, soxna Maas Sène, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndat ñëpp rek. Noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen dalal, waaye di leen jox wàccuwaay wi yell ci yéen. Naka noonu it soxna Maam Fatou Diouf mu ngi ànd ak boroom këram sëñ Ali Diouf ak magam Baye Bada Diouf, waaye mu ngi ànd it ak maam Thierno Diouf, sëriñ Cheikh Thiaw Gànna, sëñ Abdou Sey, Cheikh Abdou Khadir Jili, Baye Jibril Diouf ak soxna May Thiaw, soxna Seynabou Diouf, soxna Awa Diouf ak soxna Maga Thiaw, soxna Aysatu Jonn, soxna Ndiolé.
ترك التفات إلى حال البريات طريقهم حسرة جاء لواسمها لا بد منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو ما يبدي إلى سفر منها دليل كسيق ذي فتوحات
وهو تقى من
وهو الوضوء الذي ينفي النجاسات من السراج بسير الله جل وعلا من المدايا بهمات العليات من المكاس بعز ولسام لنا أهل الطريقة حسن بالحقيقات ومن لوازمها بلادها أبدا وهي الشريعة في بدء وحياة ورفقة وهي إخوان له إمام مع الوفاء بصدق في القوات والكل من جملة صلاة زور يفي المريد مريدا ذا غوايات والكل من جملة صلاة زور يفي المريد.
له همة يرقى بها أبدا إلى عزيز معز بالفتوحات. يرى الخفايا بعين القلب زاهرة كما يساعد ما تحت الأجنات. يروي الضياء كضوء شمس عيسنا يخشى بها كل شخص في استنارات. يغيب عن كل كون للمكون ذا نور عظيم وسر من غيوبات. يمحو عن القلب رينا قد يدنس وهو المقصر عن